مني الله عند الجولي إبليس إذ ناديت بيا ولي نفى لغير الله قبل في البري بأهل بدر الأسود الكدري نفى لغير الله في الدكار كل لي جر مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني
Asalaamaaleykum
Asalaamaaleykum.
yéen mbokki jullit yi,
Sëriñ bi neen yéen bokki jullit yi,
seen mbokk,
seen mbokk,
seen mbokkum jullit,
seen mbokkum jullit,
seen mbokkum taalibe
seen mbokkum taalibe
moo leen di fàttali
moo leen di fàttali
ñi fi jiitu woon lañ daa def.
ñi fi jiitu woon lañ daa def.
Moo leen koy fàttali
Nee na mi ngi leen koy fàttali
ci ni ko sëriñ bi digle woon,
ci ni ko sëriñ bi diglee woon,
muy bisam bu màgg bii nga xam ne
muy bisam bu màgg bii nga xam ne lim am lépp
li mu am lépp ci bis bi la ko sax borom defale.
ci bis bi la ko sunu borom defale.
Kon nag loolu lañ leen di fàttali,
Nee na kon nag loolu lañ leen di fàttali, muy màggal gii
muy màggal gi di 18 fan
di 18 fan
ci weeru safar
ci weeru safar
daa ko bi mu bàyyi ko ci tukki bi
bi mu bàyyi ko ci tukki bi,
wàcc diggante
wàcc diggante
Waalo ak Ganjool
Waalo ak Ganjul
ak Fuuta,
ak Fuuta,
fa mu wàccoon
fa mu wàccoon
di Ndar,
di Ndar,
jóge fa jaar biir Njàmbur,
jóge fa jaar biir Njaambur, dugg Kajoor,
dugg Kajoor, dugg Bawol,
dugg Bawol,
ba agsi ci këram gi nga xam ne
ba agsi ci këram gi nga xam ne
ci la njëkk amee kër ci kaw suuf.
ci la njëkk amee kër ci kaw suuf,
Wàcc fa fekk fa rakkam ju tedd ja
wàcc fa fekk fa rakkam ju tedd ja muy Cheikh Anta, maam Cheikh Anta,
muy Cheikh Anta. Waaw, mu ganale ko fa
mu gànnale ko fa
ba ngan ge bëgg a jeex,
ba ngeen ngay bëgg a jeex.
mu wol sëñ Ibra Faati ba mu dikk,
Mu woolu Cheikh Ibra Faati ba mu ñëw, mu ne ko
mu ne ko dama bëgg
dama bëgg
ngeen santale ma sunu boroom, ndax lott naa ci santal ko sama bopp.
ngeen sant la ma suñu borom ndax lott naa ci santal ko sama bopp.
Kon nag
Nee na kon nag fu fi waay nekk di kilifa, bu bis bi dikkee nanga ko màggal,
fi waay nekk di kilifa, bu bis bi dikkee nanga ko màggal, nanga ko bégal,
nanga ko bégal,
bégal say njaboot.
bégal sa njaboot
Dafa nga nekk sa kër nga bégal ko sa njaboot.
ca fa nga nekk sa kër, nga bégal fa sa njaboot.
Ngeen jàppale ma ko ci li ma santale ma ko sëriñ, santale ma ko sunu boroom,
Ngeen jàppale ma ko, santale ma ko sunu borom, santale ma ko suñu borom, ndax lépp lu ma am rek
santale ma ko sunu boroom, ndax lépp lu ma am rek ci bis boobu laa ko lu ma ko sama boroom joxe.
ci bis la moo ko suñu borom joxe.
Kon nag digal naa leen ngeen jàppale ma ci te bégal seenu njaboot,
Nee na kon nag digal naa leen ngeen jàppale ma ci te bégal seenu njaboot,
da ci tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem sax, lu ci waay am rek na ma ko defal ci bis boobu.
li ci tàmbale ci ganaar ba ci gëléem sax, lu ci waay am rek na ma ko defal ci bis boobu.
Te xam ne bis boobu lépp lu ma am rek ci bis boobu la bàyyi ko.
Te xam ne bis boobu lépp lu ma am rek ci bis boobu la bàyyi ko.
Kon nag dox naa leen digal ngeen def ko.
Kon nag jox laa leen digal ngeen def ko.
Te ñuy dox ba yàgg, taalibe bi seenu xir ñu tëddee ko tabaskiwaat.
Nee na ñu dox ba yàgg, taalibe yi seenu xir ñu tuddi ko tabaskiwaat.
Mu woo leen ne leen bu mu ko déggee
Mu woo leen ne leen bi mu ko déggee
muy leen noonu bu leen ko waxee, ndax tey loolu nuru bidaa,
mu wax leen ne loolu bu leen ko wax ndax loolu day nuur bi daal, na ngeen ko tuddee ak màggal rek,
na ngeen ko tuddee ak màggal rek. Waaw, ñu ko tuddee ak màggal rek.
nañ ko tuddee ak màggal rek.
Bi loolu amee ñu daa ko doxale noone, dañ ko daa yaral ay xar, daa koy lu ci waay am tan xam tolloo nga ak moom da nga ko daa yaral,
Bu loolu amee ñu daa ko doxale noonu, ñu ko daa yaral ay xar, lu ci waay yor te xam ne tolloo nga moom danga ko koy yaral
da nga ko yaral gis bis boobu.
ngir bis boobu.
Ñuy dema dem ba yàgg, bi Cheikh Fall, bi Sëñ Fallu toogee ci ak baaxam, ci ak bëggam lu baax, mu ne nañ ko indil ci dëkkam bii
Ñu dema dem ba yàgg bi Sëriñ Fallu toogee ci ak baaxam, ci ak bëggam lu baax, mu ne nañ ko ko indi ci dëkkam bii nga xam ne fi la am lépp, fi la am lépp.
nga xam ne fi la amee lépp, fi la amee lépp. Bu ko defee noonu mu ko digaloon taalibe yi, mu digal ko jullit yi yépp, jàppale ko ci, ñu daje fii defal ko ko, màggale ko ko, waaw, yaatale ko noonu.
Bu ko defee mu ko digal woon taalibe yi, mu digal ko jullit yépp, ñu jàppale ko ci, ñu daje fii defal ko ko, màggale ko ko, waaw kay, yaatale ko noonu.
Waaw, ak njàngum alxuraan mi, waaw, lu ci waay mën ci def ko, def ko, def ko.
Neen ak njàngum alxuraan bi lu ci waa man ci def ko, Nga def ko.
Ci dolli ko nag.
Nee na li ci dolli ko nag.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Kilifa yi nga xam ne.
Kilifa yi nga xam ne.
Ñu ñuy jàppale ci liggéey bi.
Ñu ñuy jàppale ci liggéey bi.
Def seen loxo ci dëkk bi.
Di def seen loxo ci dëkk bi.
Di leen sant bu baax.
Nee na ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Ñu ci dolli moo di rek fàttali leen rek.
Liñ ci dolli mooy fàttali leen.
Asaka yi ngeen génne ko.
Asaka yi ngeen génne ko.
Ndax toll nañ ci jamonoom.
Ndax toll nañ ci jamono.
Toll nañ ci waxtoom.
Toll nañ ci waxtu.
Kon nag ngeen génne ko.
Kon nag ngeen génne ko.
Liggéey sëriñ bi ñu sumb itam.
Liggéeyu sëriñ bi ñu sumb itam.
Mu ci dëkk bi.
Muy ci dëkk bi.
Ca Ndakaaru gee.
Muy ci Ndakaaru gee.
Noonu la ci fàttali.
Nee nañ leen ci fàttali.
Te xam ne tàmbali nañ ko.
Te xam ne tàmbali nañ ko.
Lu ci waaye man rek.
Lu ci waay man rek.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Loolu muy ndigal li.
Loolu mooy ndigal li.
Ñu lott nag sant ni ko sëriñ bi waxee woon rek.
Nee na lott na ci ni ko sëriñ bi waxe woon rek.
Lott naa ci sa bopp.
Nee na lott na ci boppam.
Kon nag naa bëgg ngeen dimbali ma.
Nee na kon daa bëgg ñëpp dimbale ko.
Santal ma sunu boroom.
Santal ko Yàlla sunu borom.
Ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne.
Santal ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne.
Jëmmam jëne sa jëmm ji.
Jëmmam jëlañ foofu sol ko ci jëmmam ji.
Jërë ngeen a jëf.
Jërë ngeen jëf.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Ñu fekk ko dara, ñu fekk ko déwén.
Ñu fekke ko déwén.
Ak déwénaati déwén.
Ak déwénaati déwén.
Jërë ngeen a jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen a jëf.
Jërë ngeen jëf.
جاوزت أنس نفعتني وقدت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا وحاس عبد الله خادم الرسول يا أخرى عصمة وخير رسول.